Bu weeru koor bi jotee, télévision yi dañuy mel ne dañuy organiser ay concurrence ci tarixa yi, parce que da ngay gis tey jii bu ñu invité tarixa bi, suba ñu invité beneen tarixa bi, mel ni quelque part dañuy créer benn concurrence bu déloyale. Ñenn ñi aussi ñu tuddee ay prêcheurs, bu ñu ñëwee dañuy wax du n'importe quoi. Parfois sax da ngay gis ñoo xamante ni seen xam-xam soriwul, dañuy sax waxal sëriñ bi loo xamante ni jotu koo def. Tey jii lan moo war a doon taxawaayu état du Sénégal par rapport ak dérive yooyu?
Sénégal yi bu leen buggee natt, natt leen ci xar géej gi. Ku gëm xar géej gi mën ngaa gëm lu ne ci àddina, lu ne ci àddina mën nga koo gëm.
Wax na dëgg.
Yàlla juy naaw.
Yonent bu jigéen sax gis nañ ko fi.
Jaan juy fee.
Ku fi auto proclamé wu.
Amul loo mënta gëm. Ku mën a gëm xar géej gi mën ngaa gëm lu ne.
Wallaay dëgg la.
Or ñun ñëpp gëm nañ xar géej gi d'une manière ou d'une autre. Même ñu ko gëmul sax dénoncé wuñ ko, kon ca lañ bokk.
D'accord, Khady, yow looy laaj?
Aw ma
Man li may laaj sëñ bi Niass mooy lan moo tax yenn borom xam-xam yi wala ñeen ñi nga xam ne ay nitu diine lañ, maanaam ay ustaas ak yi ak ñeneen, lan moo tax tout le temps boo waxee toujours da ngeen di féewaloo? C'est-à-dire ñoom ñoo amul xam-xam wala ñoom dañoo jàpp ne xam-xam bi ngay indi dëppoowul ak li ñu jàng? Lan moo waral coow loolu?
Est-ce que mos ngaa dem ci benn Wal Fajri wala bu mel ni Wal Fajri nga fekk animateur yoo xam ne dañoo gëm journaliste yi, ne journaliste yi ñoo leen dàq jàng, ñoo leen gën a mën métier mi? Foo def rek mu ne journaliste la waaye maa ko mën. Fu loolu ngay dégg. Wala gisagum nga yow animateur bu nangul journaliste?
Ah, mais fii animateurs yi la ñuy def ak journaliste la ñuy def du benn.
Bokkuñu, ku nekk ak li ngay def.
Déet, d'accord, waaye déedéet, dañ leen man ma nekkoon journaliste àddina bi tukki. Loolu la ñuy wax de.
Ah waaw.
Dañ leen journaliste la waaye mënul dara, xamul dara, mënul liir kii bi nangam nangam. Dañ koo favoriser di way mbokkam, loolu rek la. Yow ci àll bi ñii infirmier yi ñoom la ñuy wax docteur, yéen ku leen di faj docteur, docteur bi infirmier la wala quelque part sax aide infirmier. Te kooku ci yoon, ci code de la santé, bu bindee ordonnance dañ ko war a jàpp tëj ko. Kooku nag bu bindee ordonnance mooy xar na géej gi rek, xar na géej gi, loolu rek la.
Xar
Kounkandé la daal.
Dëkk boo xam ne infirmier mooy bind ordonnance, mooy opéré.
géej gi ci ay facettes yu bari.
Man sama benn gardien nekk na mu ne benn infirmier da koo seet ne dafa jabet. Ma ne ko kaay ma yóbbu la Dakar, diabétologue yaa nga fa. Mu ne ma waxtaan naa ak moom daal, waaye nee na sama feebar moom rek moo ko mën a faj. Léegi diabétologue foolee ko ne infirmier moo xew, waaye loolu moo ne ci réew mi.
Doy na waar.
Xanaa xamuloo ne fii ci Sénégal am na fi sëriñ soo xam ne dañoo ne am nañ alxuraan ju wàcc ci ñoom. Alxuraan ji am na saaru ceebu jën, am na saaru faatu yaa ma neex, am na saaru Cees benn dëkk ñaari gaar. Yooyu yëpp alxuraan yaa ngi fi di lu ngeen foog.
Loolu fan la?
Ak fii ci Sénégal.
Saaru ceebu jën.
Déet, comme wax naa loolu, déet laajte ko. Bu caméra bi fayee ma wax ko.
Loolu leer na.
Waaw.
Maanaam docteur,
Maam Khady.
Ah,
bu ma la déggee sañ sa yee nëbbu sañ-sañ yi.
bu la neexee.
Gane ko lan mooy ñëpp?
Sañ sa yee nëbbu sañ-sañ yi.
Waaw.
Kon man dégg naa fi man dégg naa la. Dégg naa laaj bi, dama xamul nag ñeneen ñax dégg nañ la, mais man tontu bi dégg naa ko. Waaw, dama xamul ndax ñiy seetaan nag dégg nañ ko.
Waaw, moo ko doon
Waaye bu ñu demee tamit ba sëriñ ci ëpp taalibe yi war nañ xoolaat de.
mën naa ko ne afala paax.
Jokanjal, jokanjal,
Khady, Khady,
Ah, sang Ñas.
jokanjal.
Man amoon question, mais finalement am naa question.
Khady mi ne woon amul question, nee na léegi am na question.
Ndax question bi ñu bari na, ñu bari ñu koy laajte di wax ni docteur Ahmed Khalifa Niass, pourquoi sortie yi nga xam ne sortie yi gën a def buzz ci koor gi la koy def?
Ah ah, parce que moom la ñu féetali.
Parce que da nga non, parce que da nga xam ne koor gi la ñëpp dañ dafa mel ni koor gi daal yow ak yeneen oustaz da ngeen di defante.
Déet, ñëpp a ngi naafila ji. Déet, ma ne déet, mooy weer yi nga xam ne ñëpp dañuy naafila si. Gu jumaa yi dañuy fees à 1 kilomètre à la ronde. Bu koor gi demee 3 semaines gaa yi commencé gaare.
Mais déclaration yuy def buzz da ngay xam koor gi tar sa jëmmi ci koor nga koy génne.
Waaw, parce que ci déedéet, ci la leen loolu di intéressé di bu bii passé soxlaatuñ déclaration.
Lu tax?
Te pourtant sax sama première déclaration ci weer wi ci diine yi yéen laa koy jébbal première mai. Wala soxlawu leen ko.
Ah, bañ a soxla, soxla nañ ko kay.
Ankay, ankay bañ a soxla.
L'islam dafa tere ci yax bu wér yow an tajma'u bayna luxtayni illa ma xad salaf. Nit amul droit jëlandoo ñaari sœur ñuy wujje. L'islam daf ko araamal. Mais man génne naa benn porox ndoor la boo xam ne foofa loola mën na faa am.
Nga xam ne mën ngaa jël ñaari sœur.
Ñu bokk ndey ak baay.
Di fanaan ak ñoom, di yendoo ak ñoom.
Non, attends, seen yaay ñooy bokk quoi, mais pas ñoom ñoo bokk ndey ak baay.
Ñu bokk ndey ak baay wala?
Ndey ak baay lañ bokk. Benn lal ngay bokk ak ñoom, fanaanoo leen ñoom ñaar, xëy yendoo leen ñoom ñaar.
Kon nu Mamadou defoon?
Léegi porox
Loolu porox ndoll ba ban la?
Loolu fa lañ ko bind?
Non, porox ndoll bi lan
Porox ndoll bi kay la ñuy laaj ñun fi toll nii.
Léegi dama la koy bàyyee ba prochaine.
Waaye déedéet.
Ñoo koy def bu ñuy tëj koor gi.
Déedéet.
Tëj koor gi.
Parce que da nga fi indi polémique boo xam ne nii daf ñuy sonal.
Bàyyi ba ñuy tëj koor gi nga wax ko foofu.
Léegi yow dañoo bëgg nga wax ñu porox ndoll bi.
Te porox ndoll bi du kenn ki faatu nga takk keneen ki, ñoom ñaar ñuy dundandoo.
Eh, maa la gën a dégg arab. Tëj maaw la wax. Xam nga tëj maaw ngeen boole.
Moo ngeen boole.
Waa déet, ki dee ki dund noo leen di boole?
Ah, man kay loolu moo ma jaaxal.
Waa léegi yéen du ngeen di bàyyi yéen doo def leen ndànk. Yéen non, def leen ndànk yéen, borom dëj baa ngi nii toog.
Waaw, mais loolu nu mu nekk?
Mais bàyyi leen ko mu tontu ñu. Wax ji jeex na.
Daf laa yéem.
Léegi sëñ bi Niass, wax ñu porox ndoll bi lan la pour ñu tëj émission bi.
C'est que bi tey yow dafa mel ni question bi da laa intéressé.
Non, parce que li wax il faut que mu leer.
Waa léegi Waaw, comme sœur yooyu.
Ko jabar ji kay na moytu.
Comme Ma ne su fekkee ne ñaari sœur yi dañoo takkante, mooy lu tubaab di wax siamoise.
Nga leeral yow.
Siamois.
Ok.
Ok.
Allahu akbar.
Loolu kay mënoo jël kenn ki bàyyi ka ca des.
Ah, la kay leer.
Non, dañuy
Kon nekkatuñ siamoise, nekkatuñ siamoise.
Ah, ma ne loolu kay Waaw.
Déedéet, siamoise. Inséparable.
Waaw.
Inséparable.
Waaw.
Waaw.
Kon kay daanaka benn la.
Ah déet, ñaar la.
Ah déet.
Parce que ñaari bopp la
Ñoom ñaar mën nañoo. Ku ci Kii mën naa ëmb.
Ñaari tête la di.
Mais benn jëmm
Ma ne kii mën naa ëmb jur doom, kii ëmb jur jigéen.
Ah, les siamois dañuy am ay
Ça dépend rek
Siamoise inséparable.
séparés.
Ça dépend ci li ñuy takkaloo sax, parce que
Waaw, ça dépend, am na ñuy takkaloo si bopp, si yaram, ça dépend si fan.
yoo xam ne Am nañu ñaari am nañu ñaari appareil génital séparé.
bopp bi mooy takkaloo, ñu am ñaari Voilà.
Waaye neexuloo.
Déglu bu baax li mu leen wax ñoo xam ne
Yoo xam ne dañu am ñaari Ñaari appareils génitaux séparés.
Déglu leen.
Deux appareils génitaux séparés. Et quelquefois même, sur le plan mammaire, un double.
Xam nga lii laa doon wax, c'est-à-dire yenn déclaration yi muy def, c'est-à-dire il faut que nit ñi bàyyi bu moom bu defee benn déclaration ñu tëb rek wax. C'est-à-dire nañ ko laaj lan moo ko waral, c'est-à-dire pour am xam-xam bi.
Xam nga mosoon naa fee wax loo xam ne Bon, xam nga ñu koy déglu, ñoom ñoo koy dégg rek ne tëll ne ma rajax.
C'est vrai.
Xam nga affaire bi dama leen ne xam nga sëy dara gënu koo sell. Mais li tax a jóg diine mooy lépp loo gis mu dagan comme ndox mii, araama ko tax a jóg. Dana mos a araam, yaa ca yeggul ak moom nag, waaye bés bu ngeen fa yeggee mu tax a wëlbatiku araam.
Ndox mi.
Ndox mi kii nañ jàpp ne sàngara la, dafa araam, waaye dagana ko tax a jóg. Da nga dem ba sàngara si ne nii, ndox mi ne nii, bii araam la, bii dagan la, te bii boo ko naanul xaru nga.
Bu dee da lay faj.
Daf lay teree de.
Waa punch exemple lay jël, ah. Waa punch lay waxal, exemple rek lay jël ci boisson punch bi, ah, pour ngeen bañ a jàppee ko loo xam ne dafa
Waaw, d'accord. Kon nag affaire bi.
Ah, dafay leer di waa punch.
Xam nga loolu leeral naa ko.
Punch yéen xam nañ leen ni ngeen neexee.
Léegi bàyyi leen ma wax mu leer.
Waaw.
Jabari jàmbur.
Waaw.
Ja jëkkëram nekk Italie wala Espagne wala feneen, am na fa 7 at. Ñu siif ko, mu jëlee ca ëmb, jëkkër ja jurul doom ji te mënu koo jur, ki ko siif.